Maanaam da nga ko njëkk a tagg, doo ko wax ay say aajo. Aajo yi nag na nekk nag aajo yi alaaxira moo ci gën. Mooy ñaan ko njub ak mu leeral sa xol ak musal la ci bàkkaar yeeg yu ñu demee. Suñ borom, yow yaay ki xam, yow yaay ki man, yow yaay ki sañ, yow rek yaa am kàttan. Man sa jaam laa boo xam ni awma benn kàttan, xawma dara, mënuma dara. Lépp lu ma am yaa ma ko jox, lépp lu ma man it yaa ma kàttanal. Kon maa ngi tuub, di jégglu, di ñaan lu ma mës a def nga jégal ma ko, di ñaan nga bañ ma bàyyi mukk, ndax boo ma bàyyi rek sama mbir dara du baax. Waaw, noonu ngay wax rek moom laa bëgg a wax. Dégg nga yooyu wax boo ko dee wax par 10 minutes par jour, diir su néew nga yëg jeexital ci sa xol, parce que loolu day dundalaat sa xol, day dalay joxaat beneen contact ak sa borom. Te it loolu bu yàggeetu da ngay yëg ne yow maanaam boo ko def sax da ngay maanaam sa xol day tooy, ngay jooy. Waaye loolu moo gën a baax ba tey nga kon ne. Yaa ngi rek gis nga loolu li ma ci bëgg a wax mooy fi ñu ko jàngee mooy Serigne Touba. Serigne Touba gis nga ci loolu lañ ko xamee. Fi ne xasida yi ñu bari dañ doo xam ne muy firi, waaye boo ko xamoon doo ko mën a jàng sax, ndax noonu lay waxee. Gis nga moom dara wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Nee na bis bu ma dara jotee wala ma am benn aajo, dama bàyyi ba guddi ma woo ko moom suñu borom. Gis nga boo ko masaa di woo, gis nga daa wax ne yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaak wa raditu anka. Daa ne yow suñu borom, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxut it dama lay gërëm rek te muñ, ndax joxe xañe moom yow rek yaa koy defee. Waaw, te lu mën a xew gërëm rek laay def. Waxin yooyu boo seetoo xasida gi ma gën a jege nga xam ne mooy almaqarul asna, maa ngi koy wax sëñ bi léegi, xasida yi ma gën a marqué ci wàllu yooyu la bokk, nga xam ne sëñ bi boo gisee ni mu ci waxee, waxin wu yéemu la. Moo tax xasida ku ko mënoon di jàngal di ko seetantal, moom it moog lii may wax ñooyam. Gis nga ngir joxe misaal rek, lii lépp damay joxe misaal ne sëñ bi noonu la daa def ngir ñu roy ko ci moom, jëm ci roy duñ mënta àgg fañ ci àggoon moom, waaye ñu noonu suñ toll nu doxee noonu. Gis nga day wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim. Li mu wax mooy alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maaibi anil wara. Da wax ne as njaam yàlla mooy wax, Ahmad la tudd, te waxtu ne luñ ko yedd rek lay def. Moom tedd nga am jëpp mooy jéem a tedd ngoo ci tedd nga suñu borom ji. Kooku mooy wax li mu wax mooy maa ngi sant yàlla bi nga xam ne moo suturaal samay ayib. Loolu tàmbali bi la, waaye boo demee ba ci kanam wax na ca ay wax yu doy waar. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxariisu dul iltifaati wa innani sucluuku dul xaajaati. Wax yu doy waar. Yaata yow sama sang bi, yow suñu borom, man ku ñàkk laa, ku jeex laa, koo xam ne du ma tus, te man jaam laa bu ñàkk, bu xeebu, alxaqiir, bu xeebu, bu bari ay tooñaange. Man alla ana la im, man dama toujours luñ ma yedd rek laay def. Albaisu dama tiis, dama nekk ci jaaxle, dama nekk ci njàqare. Almiskin ku ñàkk laa, umma dara. Ana daifu dama doyadi, uma benn kattan. Aljaahilu dama réer, xawma dara. Almadinu dama bari bor, ci bari nag lu baax la jublu, li mu war a def te defu ko ci lu baax. Anal kasulu dama tayal. Anal alaajisu dama lot. Assaim dama bari ay yokkat. Anal balidul mujrimul mulimu dama gàtt xel bu pare mën a tooñ, dama bari lu ñu ma yeddi. Anal akolu dama bari lekk. Anal battaalu dama bari nelaw, dama bari toog rek te defuma dara. Wa inna ni naimu dama bari nelaw. Xawaal dama bari wax. Noonu la ko toppee, kenn mënu ko jàng. Te Sëñ Tuubaa boo ko xamee